Tur bi naka la?
Modou Diop.
Modou, lan moo nekkoon seen problème? Ñu ngi fan ak lan moo nekkoon seen problème?
Waaw, fii ñu ngi nekk Ngiraaneen, ñu gën kaa xam si gaara Sëñ Mourtala, quartier Sëñ Mourtala. Léegi nag mooy route bi nga xam ne mooy jàpp ñaari pneu jëm si kaw. Boo xoolee dañ faa def benn route, ab tali si gàttal, depuis 2007. Boo xoolee première erreur mooy defoon nañ fa ay puits d'infiltration. Puits d'infiltration wartu dugg si biir ab ville, rawatina ab quartier. Mais boo xoolee puits ni ñu ko raccordé, dafa dugg si biir dëkkuwaay yi. Te boo xoolee tamit pente bi, ñaari pente la war a doon, ñu def ko benn pente boo xam dafa jëm biir garage, quartier garage Sëñ Mourtala. Loolu nag bi ñu ko remarqué, ñu xool inondation yi saa su amee ñu ëpp luñ si loru. Te li di tax ñuy loru mooy ndox mi nga xam ne day daw topp tali bi te pente bi baaxul. Parce que kenn musu gis ab pente ñu koy def ñu daw di dëgg dugg si ay dëkkuwaay. Te am na foo xam ne sax moo gën a génn dëkk bi. Te yaakaar naa pente bi, bu tali bi gënoon a jóg, pente bi gën a jóg aussi, dan amaana ndox bu dee wàcc du wàcc fii. Te erreur bi mooy ñu def benn pente te ñaari pente la waroon doon. Loolu nag moo waral ñi biñ gisee ne pente bii nii moo leen di jox ndox, te mooy entrée bi nga xam ne li muy dugal si ndox dafa ëpp dayoo. Moo taxoon nag ñu décider, parce que kenn baariwut ab route, am mbedd lan sakk. Te mbedd bi lu tax ñu sakk ko mooy doy dugal ndox. Boo xoolee daaw ñu si ëpp màggale wuñ fi, toog nan ba après 2 mois ñu doog a ñëw. Loolu nag bi ñu defee remarque bi, ñu yaakaar ne lan mooy solution mooy ñu baare fii. Bi ñu ko baaree fii, entre civil ak civil la, civil warut a baare, civil warut a dindi. Te boo xoolee fii, boo gisee tamit affaire bi hiérarchie la, kenn ku ne am na couleur supérieure. Lii doon yoon kooku ñun ñëpp ñoo dëkk fii. Li gënoon a rafet mooy danoo waroon a taaw waxtaan wut solution.
Est-ce que avant ngeen koy baare dem ngeen ci autorité bi mu mel ne maire wala kilifa dëkk bi pour informer leen?
Mais loolu def nañ ko depuis l'année dernière quoi. Daaw si gàttal.
Ren def nañ.
Daaw dem nañ fa, ren tamit demaan nañ fa, mais dañoo gis ne amul suivi quoi.
Lan la leen waa maire wax? Gis ngeen laat ka, lan la leen wax?
Non.
Ñoom li ñu waxoon mooy dafa waxoon ne moom daf ñuy yónnee 10 camions pour ñu def ko comme nii, ndax moom mënu fee ñëw. Dem nañ ci chef de village bi Touba Mosquée bi lañ njëkk a def, sëñ Mamadou Jaxate ci ko fi nekk. Dem ci Touba, waa Touba ci kanam ñëpp ñu dem fa, mais biñu demee dañ ne dañuy yónnee 10 camions yi suuf, ñu xool mbedd yi dugal ndox mi, ñu baare ko. Ñëwuñ, ñëwuñ ba ñëpp di ko defal seen bopp, ñun ñu defal ko suñu bopp. Lii ñoo ko cotisé pour defal ko suñu bopp, waa koñ bi def ko pour sëkk ko baare. Baare wuñ mbedd mi, ndox mi la ñuy baare. Fii daaw 104 kër ñoo fi génn ci kër yi, ci koñ bi. Bagage yi yàqu moom limaale wuñ. Ñoom moo tax.
Ren nag dafa am na ñaata kër la fi ndox mi jëlagun présentement?
Ren moom li fi jël, li fi ndox mi jël, wax dëgg Yàlla limagum. Mais xamaguñ, wàññeeguñ ko ndax.
Te si seen koñ bi daawul inondé avant tali bi wala?
Avant tali bi noonu mosu ñoo génn, mosu ñoo génn. Avant tali bi daawuñu inondé.
Waaw.
Bi tali bi amee lañ commencé.
Bi ngeen ko sakkee, ñan ngeen ci joteel ak ñan ngeen jàppante?
Bi ñu ko sakkee, waa koñ bële nga xam ne ñoom benn kër génnagul. Ndox ma dafaa taa rek, ñoo ñëw si ñun ne ñu da ngeen koy gindi ndax daf ñuy baare. Ak tali bii mu baare moo tax ñu ne daf ñuy baare. Même tey jii buñ ko dindi woon, li des ci ngoon si, 100 kër yooyu ak ñeent danañ génnaat. Te fi mu toll nii li génn xam naa bu matee 40 ci la yem, mais àggul foofu.
Mën ngaa revenir ci jàmmaarloo yi fi amoon tey ci suba?
Waaw, non, loolu moom damaa génnoon moo tax fekk ma fi carrément.
Kum fi fekk? Waaw, sëñ bi, tur bi naka la?
Waaw, Abdou Karim, waaw.
Waaw, jàmmaarloo bi nu mu demee woon?
Waaw, jàmmaarloo man sama kër la ma fekk. Mais dañu maa woo ma ñëw, mais ma ñëw it wax dëgg Yàlla waa koñ bi ñoom ñëpp laa yemale. Ndax ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaru, dañuy dem leen diggalante. Man ma digg mooy li ma doon def mooy arrangé, mais damaa arrangé ba affaire yi tëma, xamatu ma dem, ma dem toog. Mais ci gàttal daal moom xam naa ne waa koñ bi moom am na ñu fi gaañ. Ñoom it xëy na ñekkul ne am na ñu fi gaañoon, waaye man gisaguma leen. Waaye li wér te wóor daal mooy ñoom ñoo dikk fii, ñoo taxaw ne dañuy dindi saako yi par force. Seen koñ lañ jóge, te ñoom bokkuñu sax chef de quartier.
Ngeen sànnante ay
ñoom Moussa Gueye mooy seen chef de quartier, ñun Cheikh Diop mooy seen chef de quartier. Kon ñoom amuñu, waa damaa jàpp, damaa Quartier bële moom Kër Ñang la bokk.
Quartier bële nu mu tudd ak bii nu mu tudd?
Fii ñaari pono la, Touba Mosquée. Sëñ Mourtala moo ko moom. Moo fi teg ku ñuy wax Baye Cheikh Diop.
Waaw, yéen léegi réellement lan ngeen bëgg ak kan ngeen di woo appel?
Liñ bëgg kay mooy ñu arrangé, ñu nekk jàmm, parce que jàmm moo gën lépp. Ñun jàmm rek la ñuy sàkk.
Ndox mi it kan ngeen ci interpellé, président wala maire yi wala kan?
Ku ñu ci mën a dimbali, am na yaakaar ci képp koo xam si ne moom nga ci jàpp rek. Ñun xaaruñu kenn, képp koo xam ne ku nekk civil sax te am xaalis mën ñu ci dimbali, ñun ñu ngi ciy woo. Ñëpp lañ ci yemal, ñëpp lañ ci yaakaar. Loolu rek, waaw.
Dañoo ñëwoon fii ne dañuy defal fii canal, yóbbu ko marché Ngiraaneen. Waa Ngiraaneen taxaw ne loolu du am. Daaw biñ fi ñëwee, maire taxaw na fii. Fii ñu baare tey taxaw na, gis ndox mi ni muy duggee ci koñ bi. Mu ne dinañ ci wut solution.
Ba léegi bu yónneewu wax nañ ko nag, lii lépp fi xew moom yëg na ko, mais waxuñu ci dara. Lii ñu ci bëgg nag mooy canal boo xam ne nii ndox mi fa lay dem. Ndox mi amul, wutaluñ ko fu muy dem, ci kër gi donc lañ lay dugg. Dañ koo war a wutal foo xam ne nii fa la ndox mi dem, bu tawatee ñëpp nekk seen jàmm, duñ xuloog ñee, ñee duñ xuloog ñee. Ndox mi fa muy départ dafa sori di ñëw fii. Allo.
Ah, xamoo lu la dal ci bopp? Xeer la wala yat wala lan? Xeer la wala yat wala lan?
Baax na, waaw.
Moom moo ñëw ba ci ñun, mu xamal ñu ne du ñu ne ci jàmm, waaye yéen doo leen ne ci jàmm. Loolu nag boo xoolee, kenn xamul lu muy niru, kenn xamul soxor la, kenn xamul Parce que fii place ndox la, ndox mi day dem, nañu bàyyi ndox mi mu dem.
ñoom ñëpp génn.
Ah, léegi nag am nañ fi ay boo yoo xamante ni ñu ngi fii ci koñ bi booba léegi, ñu ngi leen di calmer. Nee nañ ne guddi guddi bu dañul tamit jaral na leen seen bakkan. Léegi nag kon loolu li ciy pexe mooy kilifa yi wax ci balaa loolu di am, parce que fii ay responsable doon la fi nekk.
Mais yéen
Nañ ci wax lii dañ mu deñ, ndox mi jàll fa mu daan dem mu dem fa. Waaw, loolu mooy kàddu yi.
Mais yéen lan, pardon, une question: lan moo tax que yéen bloqué wu leen seen koñ, mais ngeen bëgg a bloqué koñ?
Non, duñu bloqué mbedd yi, kenn wurut a bloqué fenn di lor ñeneen. Ñun bu ñu bloqué, am na ñeneen ñu ñuy lor. Duñ ko def parce que xam nañ àq ak yelleef. Duñu bloqué fii di lor ñeneen, duñu ko def. Mais nag comme ñoom ñoo ñëw ba ci ñun nañu duñu ne ci jàmm, waaye yéen doo leen ne ci jàmm, loolu lan la?
Mais ñoom nee nañ ndox mi fële la ñuy jóge, seen koñ lay jóge di traversé.
Xoolal fii, naka jekk place ndox la, naka jekk fii place ndox la. Ndox mi dafay jaar di dem, day jaar fii di dem ba bu sori, nekkul ne fii dong lay yem de, parce que instant yi nii boo xoolee fii nii fees na dell.
Mais yéen ndax dem ngeen ci autorité yi ak ban appel ngeen di lancé ci autorité yi kon?
Ci ñi ñu war a dem ñëpp dem nañ ci ñoom. Chef de quartier bi ñu jógee nii mooy bu Ngiraaneen bi, Cheikh Diop. Bi ñu demee léegi nii, li mu ñu wax, fa lañ jógee nii rek ñëw ci yow. Bi ñu demee nii léegi, li mu ñu wax mooy anduma ci tey, anduma ci ëllëg. Damaa jàppoon ne sax dindi nañ ko, comprendre nga? Lii la ñu wax. Woo na ñi mu war a woo ñëpp moom.
Tur bi naka la?
Waaw, Abdou Gueye, Touba.